Ba suma xol bi sedd. Waaye dafa am benn question bu ma leen bëgg a laaj. Démb dama demoon di def examen démb. Ma dem toog fail, maanaam awma examen bi. Tey ma dellu di def examen bi, ma toog ma ne bismillah ci barke Cheikh Omar Touré, yàlla naa at mi, maanaam yàlla naa paas, ma toog gañe. Waaye nag ci diggante bi jàng naa, bu njëkk bi jàng moo. Léegi suma barke sëriñ moo tax ma gañe wala jàng bi ma jàng tax ma passé examen bi? Affaire bi daal boobu léegi mu suma bopp bi daal. Wala barke sëriñ bi ma ñaan Yàlla, maanaam Yàlla laa ñaan. Sëriñ bi moom xam nga dee na, moom dee na. Waaye Yàlla rek a mën. Yàlla laa ñaan ci barke sëriñ bi, Yàlla may ma. Ma bëgg a xam nag li ma jàngoon doon ko liir, concentré ci, parce que man bëgguma fail. Dama dem fail rek mer. Léegi nag ma ne ñaan gi ma ñaan Yàlla la Yàlla nangu, wala jàng bi ma jàng moo fay? Man daal entre les deux bëgg naa xam ban la ci. Xam naa ne de bi ma toogee benn rek laa amul, waaye yëpp am naa leen. Kon daal ci gàttal, yéen xale yi, seen papa def na examen, gagné na. Admis naa. Fii mu nekk nag, li ma leen mën a yëgal ba yëgal leen ko mooy dem leen ngeen jàngi anglais. Ay temps tuuti rek di ngeen fekk live bi ay anglais wër ma. Ma naan wish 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 wish, ngeen may saaga te xam ngeen man faalewu ma leen. Su boobaa dama naan da ngeen di bind ci wolof, ma naan ko ndeysaan ñu ngi leen di apprécier, fekk yéen xamu leen lu ngeen di wax. Yàlla sedd na ne xamu leen ko. Jàng leen anglais ngeen bañ. Maa ngi nuyu live, maanaam Minasu ak Chocolat Noir dañu am live boo xam ne dañ koy def suba teel bi nii. Xam nga ñoom nag seen live moom bu ma taalee dañuy fay, mais seen live bi dafa am lu fa xew. Tey nag man maa dem, ñoom ñu wax ko suma kanam. Xam nga nag àdduna neexatul, nga am papa buy nettali, mu ñëw nga wax ci kanamam. Maanaam li ma foree seen live bi tey moom laa leen bëgg a nettali, yéen ñu ko fekkeewul. L'intouchable, wallaay xam nga ne li may wax dëgg la. Ok. Léegi Minasu ci boppam ak Chocolat Noir ci boppam ñooy def live suba te, mais live bi Yàlla baax na. Maa ngi leen di nuyu daal te di leen ziar. Yéen ñëpp, Yàlla na seen jàmm yàgg. Àlla bënni live Minasu ak Chocolat Noir la fay am daal, fa lay amee. Ñoom xam neen li ma bëgg a wax te waxuma ko. Parce que damay bañ ma demaat toog ñu foog ne damay wuti lu ma nettali, te fekk man waruma lu ma nettali. Yéen ñi xam liy xew ci live boobu xam ngeen ko, yéen ñi xamut xamu leen. Mais Minasu ngi nii ak Chocolat Noir, da ngeen di abonné, bu ñuy live ngeen dem toog ngeen déglu li xew. Bëgg naa ko nettali, mais dama ne daal naa téye suma ngor. Pour la première fois ci suma dund ma xam loo xam ne nettaliwu ma ko. Oui, xaalis, xaalis, waaye suma loxo baa ngay xesen.
Ne sa loxo buy xesen da ngay yaakaar xaalis. C'est pas vrai nag, mais aada bu yàgg la nit ñi di ko wax. Nekkul ne ci sunna leen ko jàngee wala ci alxuraan. Non, non, non. Alxuraan dafa am, sunna am, lu dul alxuraan ak sunna aussi am. Yàlla musta wax tabax leen douche pour dem douche, waxul ko ci alxuraan. You know. Moo tax puub ci àll bi dagan, puub ci mbooloo daganul parce que civilisé wul. Kon du lu ne rek ñu ne fu ko alxuraan wax ak hadis. Dañoo am leneen lu mooy alxuraan ak hadis. Min maafe wa min cu dégguma ko, jànguma ko fenn, mais ñu ngi togg maafe te dagan na. Ñi ne sa loxo buy xeseen da ngay am xaalis. Donc xaalis boobu nag boo koy xeseen en tant que jullit nga ñaanaale Yàlla ci alxuraan pour xaalis bi toog, dafa bon. Bonu di. C'est ça, c'est ça. Ñu ne sa bëtu càmmooñ bi buy raf da ngay gis gan goo gëj a gis. Sa bëti ndeyjoor buy raf ñu ngi lay jëw. Waaw, su dee bëti càmmooñ bi gan boo gëj a gis la, boo namm bu am solo ngay gis. Ñaari bët yëpp bu ñuy rafandoor nag, xibaar bu naqari nga war a gis. Boo duggee ci kër rek ganaar yu ndaw yi daw, xale dina fa dee. Su ganaar yu mag yëpp dawee nga dugg rek ñu kii, yow da ngay dee wala sa kilifa dee. Am na ay tegtal yu bari daal, xam nga mag ñi nii rek. Waaw, mais nen def yi ibaadu yi, yooyu yëpp bidaa la, bidaa la. D'accord, bidaa la. Kon leer na. Léegi may leen ñu waxtaan ci bidaa nag. Xanaa sañ nañ loolu. On se connaît bien que c'est bidaa, mais on veut parler dans la bidaa, hein. Benn commentaire laa doon seet, gis naa ko. Jigéen ñi nga xam ne dañ leen xarafal, ñetti façon xaraf moo ci am. Dafa am xarafu barkelu, mooy bu ñuy cof bàyyi. Am xarafu xarafal bu ñuy dagg ci digg bi bàyyi. Am xarafu soxor, mooy dagg ko lelli ko ba mu set wicc, moom laa tuddee ndelu. Ñetti façon xarafal yooyu ñoo am. Léegi nag ñi nga xam ne dañuy barkelu, ñooñu li français di tuddee clitoris, English naan ko clitoris, wolof tuddee ko copparet, daf fay des. Yenn saa yi ñu dagg benn lelli copparet bi, yenn saa yi ñu dagg ñaari lell yi, mais daf fay des ba tey. Am ñoo xam ne copparet bi la ñuy xaaj ci digg. Am ñoo xam ne nag lay copparet la ñuy dagg fam sax bàyyi ko. Léegi nag li ma bëgg a njëkk a wax tamu leer mooy képp ku la wax ne ku xaraf du am envie góor du dëgg. Ku la wax ne ku xaraf du tooy du dëgg. Ku la wax ne ku xaraf du daanu du dëgg. Ñett yi moom dama bëgg mu leer balaa ñuy continuer. Nit buñ ko xarafale dafay am envie, dafay tooy, dafay daanu lu neex. Foofu leer na. Léegi li ñu war a comprendre mooy xarafal du bajo bi la ñuy xarafal, copparet bi la ñuy dagg. Lépp lu ñuy dagg ci copparet bi lay doon. Léegi copparet boobu nag ak bajo bi du benn. Li anglais naan caapa, caapa bi mu ngi fa, copparet bi mu ngi fa. Ah, da ngeen may baal, dama leen di jàngal te waxuma nopp, waxuma bëñ. I'm not trying to be vulgaire, réewuma. Li may expliquer dafay laaj ma tudd ko pour mu leer. Te xam-xam lay joxe. Waaye wallaay xam ngeen ne bu ma doon jàng alxuraan du ma wax lii. Xam ngeen ne su ma doon waxtaan ci yonent bi du ma wax lii. Waaye taat ku ci war a wax dangay tudd taat muy taat. Dangeen may jéggal loolu, dégg ngeen. Du réew, du xamadi, du ñàkk yar. Parce que dafa am yoo xam ne faaw ñu waxtaanal leen ci ngeen xam ko. Ndax misunderstanding dafa am, mal communication. Da ngay dégg ñu naan buñ la xarafalee doo daanu. Ñi xaraf di xaste, Buñ la xarafalu da ngay salte, da ngay tilim sa kii bi, doo mën a muñ sa bopp ci góor. Maanaam kii dafa xaraf, xaraf rek la xam, kii xarafaluñ ko, ñàkk xaraf la xam. Donc da ngeen ñàkk a mën a communiquer. Léegi nag man Cheikh Ahmed Cissé, sëriñu nandite yi, taataloog bi xam wàllum taat, bu ma toogee expliquer leen ko dafay leer. Ku lii rek laa ci jublu. Wallaay du réew, du ñaaw làmmiñ, du vulgaire. Ngeen baal ma ko rek, ma éduquer leen. Xam nga ki dem ba ci douche bi su meeku taati neen naan par di puub, kooku réewul, mais mu ngay day fa mu war a dayee, mooy douche bi. Ponkal mi simeeku ci kaw xale bu jigéen di laal, soxorul, jabaram la, daf koy tëddee. Kon nen di jël wax yi di ko teg fa mu war a bokk, su ko defee ñu déggoo. Waaye su ñëwee fekk nit ki ci douche bi na ko cim, yow da nga salte, ah, pour douche la di, wala yow ko ñàkk jom nga, solal tubéy. Bu solee tubéy day puub boppam. Mais Cheikh Ahmed Cissé di waxtaan ci xam-xam ne càppa càppa koy koy, nga ne kii moom dafa ñaaw làmmiñ. Yaa ngi may tooñ, wax dëgg Yàlla, yaa ngi may tooñ. Kon comprendre ngeen ma, ñu ngi ci benn ligne, man ak yéen. Ma continuer. D'accord neen, réew ma, vulgaire ma, ñàkk ma yar, cagaw ma, damay jàngale. Ñu ngi ci benn ligne, d'accord, loolu baax na. Kon maa ngi doxal comme ñi taalibe nee neen sëñ bi doxalal, maa ngi doxal. Léegi gis nga, dama bëgg ngeen comprendre que xarafal bokkut ak bajo bi dara. Sénégalais mooy wax bajo, olof yi Gàmbi ne càppa. Càppa bi ak xarafal bi bokkuñ. Léegi nag ki nga xam ne den ko xarafal wuutewul sensation ak ki ñu xarafalut. Loolu mooy fi muy amee feeling bokkut ak ku ñu xarafalut. Am na koo xam ne ci raay lay amee feeling te xarafaluñ ko. Moom ñëwal nga laal ko nu mu la neexee, du ko yëg. Faaw nga raay yaramam bi, fóon ko, màcc ko, def leneen mu mën a daanu te kenn xarafalu ko. Dama ngeen xam ne Alquran dafa waxoon fi bànneex di jógee: yaxruju min bayni zulbi wa taraibi. Ci dënn bi ak ndigg li la bànneexu sëy di jóge. Am na ñoo xam ne nag ñaar yëpp la ñuy yëg: boo laalee ween ñu yëg, boo laalee copparet ñu yëg. Am ñoo xam ne boo laalee cus ñu may la seen ndey. Góor ñi, boo laalee fii ñu yëngatu. Te xanaa xamu leen Yàlla mi xam jaam bi rek moo mën a xam jaam bi. Man yéex naa xam ci suma àdduna ne boo tëddee nii di dóor di liggéey, ñuy raay sa ndigg li, bànneex da cee neex. Loolu bala ma koy xam fekk màgget naa, suma koo xam. Dama jàppoon ne ndaw si dalee bés pour mu dugg, xaw ma woon ne bànneexan ci, waaye loolu taxul maa jóg tey. Foofu duma ci wax. Te bu ma kenn laaj ban année nga ko xam, damay jàngale rek. C'est pas personnel, c'est le débat public pour ngeen xam. Da ngeen di yem palaasu taalibe, waaye di dugg suma gàdd naan ma sëñ bi kañ nga ko xam ak noo ko xamee, dafay métti. Yem leen palaasu taalibe, mais ma éduquer leen. Léegi ki nga xam ne moom fii lay yëge bànneexam ak ñàkk bànneexam, copparet bi dérangé wu ko, buñ ko xarafalee, buñ ko xarafalut. Te bu leen fàtte ne copparet siddit la, dafa am siddit bu connecté ak moom. Xam nga copparet ci boppam dafa am diggante bu ko sérieux leen, waaye xaaral ma tëj commentaire yi. Da ngeen ma bëgg a reetaan loo, may leen ma nii ma ñëw, parce que yéen amu leen benn fayda ci seen bopp. Tey doo leen fi commentaire. Très bien ça, toog leen noonu ngeen xaar ma. Amu leen benn taalibe. Copparet ci boppam dafa am ay étape. Gis nga ci diggante lëf li copparet bi nekk mu sax fa noonu, diggante boobu mu mel ni pax bu amul continu, pax bi amul continu. Ok, muy benn. Jëmmi copparet bi ci boppam muy ñaar, ron copparet bi muy ñett.
Étape benn bu ci nekk bokkul nu ci jigéen di yëgee. Waaye li téye copparet bi, parce que day nelaw, copparet dafay nelaw. Boo amul envie day nelaw, boo amee envie day tëb di fipp, booy daanu day fipp, booy am squat, booy squat mooy saw moomu nga xam ne du saw bi nga xam dafay weex, du am xet, bànneex moo koy génnee, dafay fudd. Kon am na sidit. Léegi sidditu copparet boobu nag dafa jokkaloo ak ween directement. Mu ngi mel ni wifi bi ak téléphone bi. Ween bi mooy wifi bi, téléphone bi mooy copparet bi, copparet bi mooy wifi bi, téléphone bi mooy ween bi. Donc moo tax suñ laalee sa ween yi focc normal, copparet bi day am réaction. Bu ñu laalee copparet bi, ween bi day am réaction. Loolu force la. Ok, léegi nag buñ dagg, buñ la xarafalee ba mu laal siddit boobu, yow mi ñu xarafal ba laal la foofu, dootoo daanu. Su fekkee ci copparet ngay daanoo, yow da ngay dégg daanu. Moo tax bu kenn wax ne képp ku ñu xarafal doo daanu, c'est pas vrai. Ci xarafal bi la am répercussion bu lay teree mën a daanu, maanaam conséquence bi mu ngi ci bañ lay xarafal, mais c'est pas ku xaraf du daanu. Xam na, maanaam xam neen, su ma ne xam naa damay dugg, xam neen ñu xaraf di daanu, di tooy, di daanu ñeenti yoon ci benn laalante. Mais bañ lay xarafal, bu dagg bi soree ba ñu laal sidit bi, sidit boobu dafay dee. Te fekk yow fi nga mënoon a yëgee bànneex mooy sa coppare, léegi rey neen ko ba àdduna tukki. Di nga sëy, di nga am doom, boo nobee sa jëkkër dina neex, mais yow da ngay dégg laalante, dégg bànneex ba Gàmbi di dugg avion, yow doo ko xam. Laalante du la jaral dara. Ci sa gëm-gëm yow, sex is overrated, maanaam laalante ni ñu koy waxee dafa ëpp, naan dafa neex, yow danga koy dégg doo ko xam. Léegi problème mu kooku noonu ma expliquer nii, bul ci àtte képp ku xaraf, bul ci àtte képp ku xaraf. Kooku moom moo am problème, parce que foofu la doon yëgee, dagg neen ko. Mu ngi mel ni góor boo xam nga góor kooyam rek la am. Imagine ñu dagg kooy, wala nga am prostate, ñu génnee sa xuur yi, amatoo loo mën a def. C'est pas amatoo feeling la daan am, feeling la ñu génnee. Yéen a ngi dégg? Donc noonu mooy li ngeen war a comprendre. Loolu ngeen war a comprendre pour xam ne ku xaraf mën na daanu. Léegi nag ma ñëw ba tey ci ki xaraf. Bu fekkee ne ci digg bi leen dagg, mais moom sidditi copparetam bi dafa ñëw ba jege. Xam nga copparet dafa am ñu seen siddit bi sori, am ñu seen siddit bi jege. Ñu ne déedéet, copparet siddit yépp a jege. Ma wax leen dara, yéen jeeg ji di ngeen ma comprendre. Su ngeen di foyee seen taat yi di mballu, daanu boobu moo dàq góor di leen kat fuuf, du benn sax, parce que boobu yow yaay xam fuy neex, yaay xam neex-neex bi noo koy jàppee, yaa koy contrôler sa bopp ci sa façon ba daanu. Daanu mballu moo dàq daanu góor. Waaye nag soo mballoo ba daanu ba pare, dangay bëgg mballuwaat, mballuwaat, mballuwaat. Xam nga lu tax? Dafa am chaleur buy indi daanu. Su dee ci yow la nekk mu tàng, mooy waral sa taati di tooy, sa ween yi di duuf, sa cuusi di taxaw, ngay tàqam teku, sa xel mi di ci nekk, ngay patini, xam nga, di naqari deret. Léegi nag bu fekkee ne da nga dem mballu, chaleur bi day des, di nga daanu, waaye da ngay bëggaat. Mais bu dee góor nag, boo daanoo, góor gi mooy yóbbaale chaleur bi. Mën nga toog une semaine doo bëgg a laalante, wala 3 fan, wala 2 fan, c'est bon daal, yaa ngi baax.
Même bu dee góor gi day gaaw a daanu sax, bu fexee ba maccal la ba nga daanu, da ngay suur góor. Mais bu dee yow kenn, da ngay bëgg di mballu rek. Déglu leen ma de, li ma war a wax waxaguma ko. Foog ngeen déglu ma attentivement pour comprendre lan laa bëgg a wax. Léegi nag, gis nga, soo fowee sa bopp mballu, vibrato nag moo gën a bon, moo gën a neex, moo gën a bon. Ñetti façon vibrato moo am. Boo xam ne dafay maase copparet bi, dër, nga koy yëg ba doo xam fu àdduna nekk, sa ndong li lay attaqué fii, muy benn façon vibrato. Am boo xam ne pax lay am, day muucu copparet bi, di ko yëkkati, di ko jël ba doo mën a tàllal sa tànk yi, da ngay lox di daanu, muy ñaari vibrato. Mu am beneen vibrato boo xam ne day dugg ci biir. Ñett yépp a bon ci jigéen, benn baaxul. Benn dalay indil sa bajo bi xet, sa perte balance bari. Mais ba tey du loolu laa bëgg a wax de. Faaw ngeen may dégloo xel, ndax xam-xam bi ni ma koy wàccee. Danga ko daan yëg muy neex, nga dem ba dañ koy bës, yàgg ci tar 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 tar, nga di ko yëg. Kon y a des problèmes. Mooy siddit bi jege woon ba bu la ngelaw, xanaa xamoo yenn saay nga def taatu neen, ngelaw romb la rek nga yëg dara. Taatu neen kese, xaw a écarter sa tànk, ngelaw laal la rek nga yëg dara. Wala sa tubéy bi nga sol, ci kaw tubéy bi ni loxo laal la rek nga yëg dara. Léegi nag boo demee ba da ngay écarter, ñuy laal coppare bi pour quelque temps, nga door koo yëg, problème am na. Ban problème moo am? Siddit bi jege woon, yaa ngi ko dàq ba mu dem. Moo tax mballukat bu jigéen boo koy laal nga Imaginel huit fois yoo xam ne bu dul machine buy tàkk. Xam ngeen ne nit mënul nekk machine. Yéen xam ngeen ne rythme vibreur nit mënu ko. Waxuma ñëpp, mais ñu bari. Am muy wax lépp dëgg la, mais Sénégal la du ngeen accepté ay emoji ngeen may jox, reetaan, noppi. Mais xam ngeen ne mu ngi, maanaam kenn ku ci nekk mu ngi mel ni yow laay waxal. Te du ngeen ko yëg.
Te bés ni ki tey bu ngeen di mballuwaat, bàyyi leen seen xel ne da ngeen toog ba mu yàgg. Xamoo 5 litres deret la xol bi di pompe ci jëmm ji. Booy laalante dafay gën a gaaw, deret jooju ci la sperme war a génn. Góor mënul ensonné taj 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 kal ko fa rek bañ a bàyyi. Mooy waral yenn saa yi góor ensonné ba ngeen bëgg nga naan ko bul bàyyi. Écarte seen tànk yi, toog ci douche bi, jël Muslim sawa bi, pompe ko, ndox mi di ñëw, ngeen di am seen bopp. Mballu boobu man gisaguma daal lu muy wàññi, suma xam-xam yeggagut foofu nag, waaye dégg naa neex na daal. Nga bës ndox mi noonu muy wàcc, température ndox mi surtout bu xawee tàng tuuti nii. Cettt, dégg naa ne boobu daal kuñ ne woon ne nga dem àjjana wala nga mballu, nga ne ko boobu laa bëgg. Dégg naa neex na, waaye xamaguma lu muy wàññi. Maa ngi ciy gëstu, maa ngi gëstu ci mballu boobu. Mais vibreur ak loxo, bu leen ko dara jaral, baaxul. Neex na waaw, baax na déedéet. Mun ngeen a am seen vibreur yu neex, yar seen wey yi, mais ngeen di ko muñ, di ko muñ, di ko muñ ba ñàkk pexe amu leen, ngeen dem jël ko au secours, sukkandiku ci, faj seen bopp, delluwaat ci, mais bu leen ko def habitude. Xam ngeen man bokkuma ci ustaas yi ñoo naan ne non Yàlla lii la wax, Yàlla lële. Non, Yàlla wax na dëgg la, mais tam ay nit lañu d'abord. Yaram yi dafa am lu ñuy soxla, te su ñëpp waxee dëgg te Yàlla tax, ku mësta njaalo, non, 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 ku mësul njaalo, mësul mballu, am na waaye bariwut. Faj leen seen aajo ci vibreur yi, faj leen seen aajo ci loxo yi bu ngeen ko soxla, mais bu leen ko def habitude. Bu ngeen ko defee habitude, mu xañ leen bànneexu góor. Am na ñuy sëy tey, wallaahi buñ daanoo dañoo mballu, mais fóonante, raayante, màcc seen data tuuti, katt leen, daanewut leen. Te duñ la ko musa wax nag, dañuy simuler ak yow, oui neex na, yaa ngi koy yëg. Waaye ñoom pour ñu yëg seen bopp faaw ñu wéet ñoom kenn kese, fu kenn nekkul, faj seen bopp normal ñëwaat. Lii ma leen di wax moom xam naa ci dara. Kon nag nit ñu dimbaleeg lii la Yàlla wax ak lëlee la yonent bi wax ak lii xaddis ak lii du xaddis. Alquran nang fi, xaddis ang fi, tam mbon gaa ngi fi. Léegi nag ci biir mbon gi leen war a dugg seet nan lañuy dimbalee nit ñi. Na ñoo xam ne commencé nañoo mballu te fekk xamuñ góor.
Maanaam fowum taat rek moo leen ci dugaloon, ñu foye seen taat rek mu neex, ñu continuer di ko def. Ci jigéen ak jigéen ngeen doon fo, ci góor ak góor ngeen doon fo, wala nga toog nii dégg dara wala gis dara laal sa bopp, wala xam ngeen seytaane dafa garaaw. Mën nga ñëw nii rek benn bis nga foye sa bopp rek yëg ko. Léegi société bi nga nekk, société bi nga nekk mayut la nga génn waxtaan kook sa yaay, sa papa, sa ustaas, sa xarit, danga koy noppee. Léegi nag jamono bi ngay màgg, su fekkee jigéen nga, sooy gis sa règle da ngay gis ne yow am nga envie góor, nga daw dem sàcc seetaan porno, nëbb ko sa téléphone, doo ko wax kenn. Gis ñuy laalante, gis ni ñuy def, nga ciy yëg sa bopp ne patt noppi. Nga nekk góor di jël saabu di foye sa bopp ci wanag bi. Ñaata ci ñun la suñ yaay bett ñuy fo ci wanag bi, foye suñ bopp? Ku ñu ko wax? Kan moo ñu ko wax? Xam ngeen lu tax? Yàlla bim ñuy bind daf ñu indiwaale ak sirru qadri, mooy mbóotam dogalam moom Yàlla. Secret boobu nit ñépp a ko am. Mooy ban? Ku juddu di nga xam ne Yàlla kenn la, am na. Même boo ko gëmul di nga ko xam. Ku juddu da ngay xam mbëggeel, kenn du la jàngal nu ñuy bëggante. Ku juddu da ngay lekk naan. Lu tax kuy juddu jooy sa meewam ndey? Kuy juddu da ngay mën a nelaw. Kuy juddu da ngay am bànneexu sëy. Loolu Yàllaa ko def. Moo tax xale yu ndaw da nga leen di gis seetaanuñ télé, seetaanuñ porno, gisuñ dara, di tëddante, duñ xam sax fuñ koy dugal. Seen biir, seen biir la Yàlla def kattante, ñu xam ko. Moo tax kattante am solo. Léegi nag kersa bi mu ci amee mënuñ koo waxtaanee, te muy sirru qadar yi Yàlla def ko ci ñun, fa la problème société bi amee problème. Maa ngi leen di wax balaa Alxuraan, maa ngi leen di wax balaa yonantu, insaaniyatu doomi aadama laa la ne moom la Yàlla dugal juróomi mbuut yi ci moom. Kan ci yéen la sa papa jàngal nooy nobante wala sa yaay? Tontu bi mooy déedéet. Yàllaa ñu ko jàngal, def bànneexu mbëggeel ci ñun ñuy bëgg. Kan ci yéen leen jàngal nooy maccee ween pour nàmp meew génn? Bi ngay judd, balaa sa bët di ubbeeku ngay jooy, ñu saxal la ko nga noppi, te sa tàngaayu gémmiñ la Yàlla préparé buy laal sa cuusu ndey, meew mi di génn. Ku la jàng génnee complexe société bi, waxtaan ci xam-xam mën a jëriñante, ku nekk dem. Te ku dama leen di wax lu leer, bànneexu laalante soo ko toppee ba ci biir nga xam ne Yàlla rek mooy buur, lu dut Yàlla mënu ko, ku dut Yàlla mënu ko. Nga gis góor nga war koo opérer, doo gis fu sperme nekk ci moom, nga laal ko léegi ween yi ci saasi. Moo ma yéem. Léegi nag ma bëgg ngeen comprendre ne jigéen buy mballoo baaraamam mu ngi sonal coppretam, mu ngi koy tas baaraam. Coppret du pour baaraam, moo tax ma wax leen.
Ba mu neex. Noonu la ñuy laalantee, wala machine yi, wala seen làmmiñ yi. Moo tax am na lesbienne yuy def opération làmmiñ pour mu mën a gudd. Gis nga ni ngeen di defaree ween ak taat. Léegi nag seen loxo yi, même bu fekkee yéeni neen yéen a toog di mballu, fexe leen balaa ngeen di laal copparet bi, fexe leen yéen ngeen am envie ba tooy. Bu leen ñëw rek laal copparet bi. Waxoon naa leen ko ci vidéo yi ci ginnaaw, ma ne leen copparet da nga koy nuyu, da ngay maslaa ak moom. Waaye soo ñëwee laal ko, ndoxi acide bi bu ko laalee baaxut ci moom. Loxo doonu Nit ñaa ngi koy am bu bari. Li ko am ren ci Gambie ak Sénégal ëpp na trois. Jëndal téye sa saak. Soo gisul loo xam na ko jëfandikool. Bu lay làkki daa daa nga ba ko fa dem. Jeex tàkk, amut leneen.
Jërëjëf ci sama sëriñ, Yàlla na nga fi yàgg te wér. Képp ku bëgg Cheikh Ahmed Cissé, loolu laa bëgg ci commentaire yi. Jërëjëf ci Cheikh Ahmed Cissé, Yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ man la Naaya am yaa ba pare. Waay, xam nga ni musuñu am kilifa bu mel ni yow. Cheikh Ahmed Cissé, Yàlla na fi yàgg te wér. Nee leen amiin, képp ku bëgg Cheikh Ahmed.
Yow it wàcceel si suuf, amin. Man dama sonn ci yéen. C'est que li ma benn waay waxoon rek, yow yaakaar nga am taalibe yaru, ma ne ko waaw, mu ne ma yow yaru woo. Lii moo ma dal ci yéen. Nekk c'est fini, suma diggante yéen yàqu na, mënatuma ci dara. Lii moom yàqu na ba pare. Lii moom c'est fini daal. Waaw, c'est fini. Maam Abdou Thiam,